بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon inchaa Allah ñu fas yéene dellu si waat, war a tàmbali waat weneen saar wu bees, muy suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf dañu war a tàmbalee tey inchaa Allah. Saar la woo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon na ko faral di jàng ci ay xutbaam lu bare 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 bare, ndax li ci nekk ci ay waaraate di ci borom bi tabaraka wa taala tënk binduk doomu aadama gi, dundam fii ci adduna ak génnuk addunaam ak ëllëg yawmal qiyaama. Saar la woo xam ne wu bari ak waaraate la. Looloo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon bari lu mu koy jàng lool ci ay xutbaam. Benn saxaabaa ngi ni bu ñu wax Ummu Hisham bintu Xaarisata bna Nu'maan, nee na moom saar wi ci lamiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko mokkalee ci ay xutbaam. Wa ma axadtu Qaaf wal qur'aan al majid illa an lisaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'uha yawma aljumaati ala alminbari. Nee na saar wi jëlewuma ko lu dul ci lamiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bisu aljuma mu ko daan jàng ca kaw minbar ba, yaxtubu naasa, mu daan xutbal doomu aadama yi di leen ci waar. Ci laa ko mokkale. Saar wi fan la ko sun borom tabaraka wa taala tàmbalee? Qaaf. Qaaf mu ngi bokk ci yenn araf yi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala tàmbale na ko lenn ci ay saari alquranul karim, nga xam ni xaraf la boo xam ni suñ borom tabaraka wa taala rek a xam la mu ca nam. Bokk na ci saar ya Nuun, Yàlla xaraf la ko tàmbalee. Ak wan saarati? Xaamiim. Ak wan saar? Alif laam miim saad. Waa góor. Yaasiin, taa siin miim, Taaha. Waa góor. Saar yi yépp benn bu ci nekk suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ko tàmbalee ci ay araf yoo xam ni Yàlla moo xam la mu namm ca xaraf ya. Waaye daal ci alquran la bokk, ci xarafi alquran la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu naan benn xaraf ci alquran képp ku ko jàng Yàlla bindal ko 10 tuyaaba, ba ko yonent bi di wax keroog daf ni laa aqulu alif laam mim xarfun. Nee na waxuma nag alif laam mim dongo xaraf la, waaye daf ni alif xaraf la, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Kon boo ne alif laam miim, kon suñ borom dana bindal 30 tuyaaba yu mat sëkk. Yal nañu borom bi nangul. Suñ borom teg ca mu ni wal quraanil majid. Wal quraan, Yàlla mi ngi waat ci alquraanul karim. Yàlla mi ngi waat ci alquraan, muy wal quraan al majid, alquraan ju màgg ja, ju bari njariñ la, bari barke lool, mooy almajid. Baatub almajid baat la boo xam ni maanaam day màggal jëmmi lañ ko booleel, da koy màggal, da koy yëkkati, da koy kawel lool. Xaj boo demee ca xadisub Abu Hurayrata, yàlla na ko Yàlla gërëm, Muslim solo xadis bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qaala allahu taala xamadani abdi. Wa ida qaala arrahmani arrahim, qaala allahu taala asna alayya abdi.
Wa ida qaala maliki yawmi ddin qaala majjadani abdi. Boobu kalimatu majd la fa jëfandikoo. Nee na bu sama jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamina, nee na Yàlla danaan sama jaam bi de sant na ma. Bu ne arrahmani rahim, Yàlla ma nga xam ni mooy borom yërmande ju yaatu ja àdduna, di borom yërmande ja àllaaxira, nee na sama jaam bi de tagg na ma. Jaam bi ne maliki yawmi diin, Yàlla mooy borom àllaaxira, ëllëg lu fa waay di am àllaaxira Yàlla la koy jox, mooy borom àdduna ak àllaaxira. Yàlla ne ah sama jaam bi de màggal na ma. Kon almajid mooy lu màgg. Yàlla kon waat na ci alquran ju màgg ji. Alquran nag suñ borom taggee na ko boor bu nekk, màggale na ko boor bu nekk. Yàlla nee na alquran lu màgg la, muy wal quranul majid. Yàlla nee na alquran lu tedd la, innahu la quranun karim. Yàlla mu ne alquran ji lu xereñe la, Yaasin wal quranil hakim. Yàlla nee na alquran ji it lu barkel la, wa innahu, wala boog fan la Yàlla waxee alquran lu barkel la, barkel. Wa hada dikrun mubarakun, nee na lii alquran la ju barkeel, nee na it lu tedd la, lu not la. Wa innahu la kitaabun aziz. Kon borom bi tabaraka wa taala yëkkati na alquran ci boor bu nekk. Yàlla nag sañ naa waat ci alquran, sañ naa waat leneen ci ay bindeefam. Waaw, ñun nag ndax sañ nañoo waat ci alquranul karim wala déet? Li wér mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp koo xam ne mi ngi waat ci yéen na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Bu dee alquran nag borom xam-xam yi am nañ ci ak jooyoo. Ñenn ñi nee nañ déedéet, daganul pour ñu waat ci, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na kuy waat na nga waat ci Yàlla mbaa nga noppi. Ña ca des ni ah dagan nañu waat ci ndax alquran waxi borom bi la tabaraka wa taala. Kon waxi borom bi melokaanu borom bi la, te nit ki dagan na ci moom mu waat ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Maanaam comme nga ni wa bi izzati rabbi, maa ngi waat ci màggu borom bi. Iblis ba mu doon waat sax daf ni ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Kon mën ngaa waat ci jëm melokaanu sa borom. Kon ñi wax loola nee nañ dagan na nga ni maa ngi waat ci alquranul karim. Suñ doon tënk nag dañ naan ah bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag amul benn xadis boo xam ne mas naa wàcc ñu ne yonent bi waat na ci alquranul karim, donte nag am na borom xam-xam yi ko daganal. Kon de la gën mooy nu yem ci la mu wax rek, mooy waat ci Yàlla mbaa ñu noppi. Yàlla boo ci xasee ba waat jëratul waat ci leneen, Yàlla doy na sëkk ci waat. Ah kon noonu la demee. Wal quraanil majid. Waaw, loolu bindeef la, maanaam lépp loo xam ne bindeef la rek deesu ci waat. Moo tax boroom xam-xam yi doon wax ci waat alquran dagan naam déedéet sax, dañ ne bu dee alquran ji ngay waat da nga cee jublu jëmmi kaddu gi, ah su boobaa dagan na ci ñu wax ñu dagan na. Waaye jëmmi téere bii nga xam ne nee nañ lii daal nii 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 maa ngi waat ci kaamil bi, nee nañ daganul parce que jëmmi kaamil bi bindeef la. Waaye wax ji nag moom kooku melokaanu borom bi la tabaraka wa taala. Bu dee kaaba gi nag kooku bindeefu borom bi la tabaraka wa taala, bindeefu Yàlla la. Maanaam nit ñi bindeefu Yàlla lañ, bàyyi may bindeefu Yàlla lañ, lépp bindeefu Yàlla lañ. Alquran nag kooku waxi borom bi la tabaraka wa taala. Moo tax borom téere bi daf ni fa sawtu wal alxaanu sawtu alqaari, amma almatluwu fa qawlu albaari. Nee na kaddu gi nga dégg muy jóg, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim. Nee na kaddu gi ngay dégg ak laxnu bi, neexal geeg yooyu, kooku kaddu jàngkat bi la. Amal matluwu, waaye nag kalimatu alhamdu gi nga dégg ak lillaahi geeg rabbil alamina gi, kooku fa qawlul baari, waxi borom bi la. Dégg nga ko, maanaam kaddu geeg neexal gi, boo déggoon xosar yi jàng ñu ne ah kooku de xosar yi la, ah kooku de sudeesi la, kooku de Jaabir la, kooku de basfar ko, Waaye nag ñoom ñëpp li ñu jàng kenn ko wax muy borom bi tabaraka wa taala. Kon jëmmi kàddu googa nee nañ dagat nañ nga waat ci, ndax kooku melokaanu borom bi la. Amma bindee fii nag kooku jëlul ñu ci, daganul ñu di ci waat.
مثل ورب الكعبة.
Wa waaw góor ustaaz, boo ne woon wa rabbil kaabati, kooku ci Yàlla nga waat. Kan mooy borom kaaba gi? Allah. Rabba hada al bayt, rabba hada al bayt, kooku mooy Yàlla. Alladi at'amahum, Yàlla mi leen di leel. Kon maa ngi waat ci borom néeg bi, maa ngi waat ci borom alquran ji, maa ngi waat ci borom kaddu yi. Loolu kooku Yàlla nga waat. Amma nag maa ngi waat ci kaaba gi, kooku ci mbindeef mi nga waat. Dégg nga, maa ngi waat ci wa rabbi naas, maa ngi waat ci borom nit ñi, dagan na, waaye waat ci nit ñi daganul. Leer na ustaaz? Waaw góor, waaw. Wal quraanil majid. Yàlla nag mu ni bal li fi nekk, bal li fi nekk, ajibu yéemu nañ. Ñen ñoo yéemu? Xëy na kon weddikatu Yàlla yi lay wax. Yéemu nañ nag ci ñaari mbir, waaye dana ñëw. Bal li fi nekk ajibu yéemu nañ, an jaahum, ndax kat dikkal na leen, mundirun ab waaraate kat, minhum bu bokk ci ñoom. Maanaam nit yéefari Màkka ya la leen dugal ci ak wedd Yàlla mooy dañoo yéemu ci Yàlla yónni gi mu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy nit comme ñoom. Maanaam ñoom li leen yéem mooy lan moo tax Yàlla yónniwul malaaka yi, waaye mu bàyyi fi malaaka yi yónni doomu aadama comme ñun. Loolu moo leen yéem. Ñaare nag nit ki li ko yéem da koy pousser ba ci mu weddi jëf ja. Dégg nga li ma wax? Ñaare li lay yéem ci sa gëm-gëmu bopp mën naa nekk ak mënta nekk, da lay puus ci nga weddi jëf ji. Soo ñëwoon ne ah man de da dem naa Kaolack ñëw ak sama oto bi ci 10 minutes, dem ak dikk yëpp 10 minutes, dan ngay dégg ñu wax yii saa loolu garaaw na de, est-ce que mën naa ne? Boo poussé wax ji rek da koy weddi. Est-ce que mën naa ne? Kon yéemu nga rek, boo poussé rek ci weddi nga jëm. Yéefari nag la leen yéem mooy lu tax Yàlla yónni Muhammad mii nga xam ne ci ñoom la bokk. Moo tax saa buñ daan wax rek dañ naan lu tax Yàlla yónni nit te yónniwul malaaka. Neen dem suratu Taxaabun ñu xool lan la fa Yàlla wax. Yàlla mu ne dalika bi annahu kaanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinaat fa qaalu abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ganiyun hamid. Yàlla mu ni mbugal ma la leen ca la leen yóbbu ca mbugal ma, la tax Yàlla wàcce ci ñoom mbugal mooy ñoom kat yonente yi dañ leen a dikkaloon andi ci ay lay yu leer, bil bayyinaat, ay lay yu leer nañ ñu jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Fa qaalu ñoom ñu ni waaw abasharun yahdunana, ndax doomu aadama ji moo war a ñëw di ñu gindi kii nit, lii mënta nekk waay. Bañ puusee rek fa kafaru dañoo weddi, wa tawallaw ñu daal di dumóoyu teg ca, weddi nañ dumóoyu lànkal borom bi tabaraka wa taala, ndax nee nañ nit ki warta mën a jógee ci Yàlla daal, Yàlla warta mën a yónnee nit ki. Ba mu amee nag wastaxna Allah, Yàlla ni ah kon seen weddee ngoog weddi leen, ma doylu ci yéen sëkk. Wallahu ganiyun hamid, Yàlla ku woomal la, aji sant la jiin. Gis nga ko, kon weddi nañu. Nañ dem ci Firawna ak Muusa ak Haruna alayhim asalaatu wassalaam. Summa arsalna Muusa wa axaahu Haruna bi ayatina wa sultaanin mubin ila Firawna wa mala'ihi fastakbaru wa kaanu qawman aalin. Fa qaalu anu'minu li basharayni mislina wa qawmuhuma lana aabiduun. Yàlla mu ne ba ma yebalee yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam mu ànd ak mbokkam ma Haaruna, ñu indaale ay lay yu leer nañ ñi jóge ko ci borom bi tabaraka wa taala, yóbbu ko ci Firawna ak ay nitam di leen waar ci Yàlla. Nee na keroog Firawna ak ay nitam dañoo rëy rëylu, yëkkati seeni mbagg, Ni duñu gëm Yàlla mukk. Lu tax? Anuminu li basharayni mislina, ndax dañu gëm ay ñaari doomu aadama yoo xam ne ñoom ak ñu ne yam? Lu tax ñu koy gëm? Yàlla mu ngi woon yónni keneen ku dul nit ñi. Wa qawmuhuma lana aabidun, te sax ñaar ñii Yàlla yónni, dëkk bii nu dëkk, seeni nit ñun ñooy seen borom, ñoo leen seen sang, ñoom suñuy jaam lañ. Yàlla di dem ba ci suñuy jaam di yónni ñaar naan waar dañuy waar, duñu gëm mukk. Fastakbaru wa kaanu qawman aalin. Dégg nga ko? Ñu demaat ci beneen saar. Qaalat lahum rusuluhum afillahi shakk fatiri samawati wal ard yad'ukum li yaghfira lakum min dunubikum wa yuaxirakum ila ajali musamman. Qaalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduuna amma kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bi sultaanin mubin. Yonente yee keroog dañ ne leen: waaw, ndax wéetug Yàlla gi ngeen di sikk sàkk yéen? Ndax Yàlla jëmmam ji kennam gi ngeen di sikk sàkk? Te Yàlla mi ngeen di sikk sàkk kat moo bind asamaan, bind suuf, moo fent asamaan ak suuf, faatiri samaawaati wal ard yad'ukum li yaxfira lakum min dunubikum. Te Yàlla mu ngi leen di woo ngir jéggal leen seeni bàkkaar, wa yuaxirakum ila ajali musamman. Ba noppi nag di leen yeexe, bàyyi leen, di leen bàyyi ngeen nekk ci suuf di dund ko jàmm ba keroog seen dee jot. Lan la waa dëkk ba wax? In antum illa basharun mithluna turiduuna an tasudduuna amma kaana yacbudu abauna. Yéen ñii daal bu leen ñu fontoo, ay nit ngeen dong comme ñun, da ngeen fay ñëw rek bëgg ñëw dox suñ diggante ak la suñ maam ya doon jaamu, ñoo lànk duñ ko def. Su ngeen bëggee ñu gëm leen, fa'tuuna bi sultaanin mubin, andi leen ñu ay lay yu leer nañ yoo xam ne dañuy tekki ni Yàlla moo leen yónni, andi leen. Gis nga ko de. Te moonte kat yonente yooyu dañoo njëkk indi ay lay yu leer, ñoom ñu lànk ba noppi waxaat di indi leen lay. Dégg nga ko? Ndax Yàlla daf, avant may wax laaya ji, avant may wax afillaahi shak, Yàlla daf ni jaa'athum rusuluhum bil bayyinaat. Dégg nga? Fa raddu aydiyahum fi afwaahihim wa qaalu inna kafarna bima ursiltum bih wa inna la fi shakkin mimma tad'uunana ilayhi murib. Yonent yi dañu leen indil ay lay yu leer yuy tekki ne ci Yàlla lañ jógee direct, Yàlla leen yónni. Ñu jël seen loxo fatt seeni gémmiñ, ay lii moom mbaa mën naa ne ay. Ñu ne nag weddi nañ mboolem lu ngeen fi indi, lànk nañ. Wa inna la fi shakk, ñun sax sikk sàkka nañ ni yéen ñii est-ce que dëgg ngeen wax. Ba noppi rek naan ko fa'tuna bi sultaanin mubiin. Ana lay léegi? Yow indi nañ lay, nga ne ko maa lànk, ba pare nga ne ko indiwaat lay, loolu doy na waar. Kon ñaare foo gisee yéemu ci mbir rek, bu la puusee tuuti rek ci weddi Yàlla la la jëme. Waaye nag ñoom ñaari mbir lañu yéem, danaa dikk ci beneen mbir bi. Moo tax bal ajibu, danaa njëkk ci beneen yéem bi. Bal li fi nekk ajibu, dañoo yéemu. An jaahum, ndax kat da leen a dikkal mundirun, ab waaraate kat, minhum, bu bokk ci ñoom. Fa qaala, mu daa di wax alkaafiruuna, yéefar ya. Gis nga ko, dañoo sikk sàkk ca la Yàlla yónni ci ñoom, Yàlla ne kon yéefar ya weddi na. Comme sikk sàkk ngeen rek, weddi ngeen Yàlla. Fa qaala, mu wax alkaafiruuna, weddikatu Yàlla ya, ni haada, lii, shay'un, mbir la, ajibun, bu yéemu. Lii daay lu yéemu la sëñ bi. Nit kuy ñëw ci naan Yàlla ma yónni, shay'un ajib, mbir mu yéeme la. Après ñu tegaat ci ñu ne a ida mitna, maanaam xarfu a ci laaye ji day tekki anu baasu, maanaam baatu a ci aay ci laaye ji day tekki anu baasu, ndax dañuy dekki, ndax dañuy dekki. Ida mitna, su fekkee dee nañ, wa kunna, ñu daal di nekk turaaban, suuf. Waaw, ndax ñun buñ dee nekk suuf ba jaxasoog suuf si, ndax dañuy dekkiwaat? Ñu ni daalika, loolo, Rajoon ak dellu si waat la baidun gu sori. Ah, loolu de dana sori de, loolu est ce que dana am? Dana sori. Gis nga ko, ñu ne dalika rajoon baid. Xoolal boo demoon fii ci armeel yi rek, léegoo-léeg da nga koy gis, da ngay dégg ku gas a gas ba mu yàgg mu ne jët na ay yax. Boo ko yëkkati woon tey, boo ko boolee sa ñaari baaraam moo xar ñi rek, da ngay gis ne daal di def suuf, booy ëf rek muy naaw. Kon doomu aadama ji léppam ci suuf lay mujj. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum, léppam suuf lay doon. Su ko defee nag ñu ne waaw, ndax ñun bu ñu demee ba nekk suuf dañuy dekkiwaat? Loolu day dana gaa dana yàgg de. Zalika rajiun baid. Ba tey ñu ci yéemu gi rek, loolu la ñu waxoon te was wa naziat yaquluuna a inna la marduduuna fi lxaafira. Waaw, ndax ñun buñ demee ba nekk suuf dañuy dellusiwaat ci àdduna? Ah, lu ci topp Baye Modou? Waaw góor Baye Modou. A ida kunna idaman naxira, suñ demee ba nekk ay yax yu naxira yu fanox. Lu ci topp Baye Modou? Qaalu tilka idan karratun xaasira. Ñu ne ah, loolu day su amee delluwaat ga ñuy delluwaat àdduna, kon dellu kasara lay doon. Ñu dee ba nekk ay yax yu fanox, Yàlla indiwaat ñu ci suuf, idan karratun xaasira, dee gu fanox, maanaam dellu gu kasara la ñuy dellu. Bàyyi moo lu ci topp? Waaw góor, innama hiya zajratun waxida. Yàlla nag mu ne ah, delluwaat àdduna lu yomba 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 la, ndax kat malaaka mi day wal ci bëfto gi rek ngeen delluwaat. Lu ci topp Baye Modou? Fa ida hum bisaahira. Yàlla mu ne malaaka mi su ëffee ci bëfta gi rek ngeen delluwaat ci àdduna, daal di nekkaat yeewu ci seen nelaw yi ngeen nekkoon di nelaw ci biir suuf. Alhamdulillah. Léegi nag Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daal di cee teg mu ne qad alim naa, dëgg dëgg ñun Yàlla xam nañ maa la nga xam ni tanqusu dana ko wàññi al ardu suuf si minhum ca ñoom. Qad alim naa, wallaay dëgg-dëgg xam nañ maa la nga xam ne tanqusu dana ko wàññi. Baay Jóob jërëjëf. Min al ardu suuf si minhum ci ñoom. Yàlla mu ne xam naa li suuf si di wàññi ci ñoom. Ñaari firi la, maanaam suuf si li muy wàññi ci doomu aadama yi di jël, Yàlla mu ne xam naa nañu toll ak li des ci àdduna bi. Wala Yàlla mu ne xam naa buñ la suulee ci suuf la suuf sa di wàññi ci yow, maanaam la muy lekk lépp xam naa ko, lam fa bàyyi xam naa ko. Day lekk lépp ba mu des yax yu fonox yu néew. Yàlla mu ñu lam lekk lépp xam naa ko, la fa des xam naa ko. Kon maa tanqusul ardu noonu la li Yàlla di wàññi ci doomu aadama yi, di jël benn benn, di jël benn benn, lam jot a jël lépp xam naa ko, waaye li fi des ci ay doomu aadama xam naa ne ñu toll. Waaye doomu aadama ji buñ ko suulee ci suuf, la suuf sa di lekk, di ko lekk, di ko lekk ba la fa des, la jot a lekk xam naa ko, la fa des xam naa ko. Qad alim na maa tanqusul ardu minhum. Ba noppi nag Yàlla mu ne wa indana, nekk na ci ñun Yàlla, kitaabun ab téere boo xam ni xafiidun, boo xam ni bu wattu la ca mboolem lañ doon wax ci àdduna ak daan ko jëf. Yàlla mu ne xam naa li jot a dem ak li fi des, ñëpp daañ dem. Te it am naa téere boo xam ne mi ngi fii ci man, bind naa mboolem li ngeen def ak li ngeen wax lépp ci àdduna. Ah, kooku day doy waar sëñ bi. Maanaam Yàlla xam na lépp. Moo tax Yàlla mu ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla mu ne amul benn baat, benn xaraf, benn yëngu-yëngu làmmiñ bu yëngu. Nee na làmmiñ yëngu-yëngu bu mu yëngu, lu mu ndaw ndaw, nee na suñu borom nee na danaa ko bind. Am na ñaari malaaka, raqib ak atid. Yenn ci borom xam-xam ne nañ raqib ak atid ay malaaka lañ yu nekk ci ndeyjoor ak càmmooñ. Am ñu ni déedéet, raqib ak atid duñ ay malaaka, waaye raqibun mooy Yàlla mu ni am na kuy fuuglu seeni mbir, atidun ku teew di fekk lépp, mooy raqib ak atid. Ñaari baat yi loolu la ñu tekki.
Ñii ne nañ loolu lay tekki, ñii ne nañ déet, malaaka yooyee raqib lañ ak atid. Kon lu waay wax ci àdduna am na ku ko bind.
Ñaari malaaka yi boo dégg ñu ne maanaam xereñ suñu borom moo la ñu ne ñaar rek la ñu ñoo la jàpp.
Waaw, léegi maanaam malaaka yooyu kenn ku ci nekk ci àdduna am na ñaari malaaka yu la Yàlla booleel. Malaaka yi nag duñ ñaar rek, bari nañ. Bul fàtte ne yonent bi nee na woon arash am na benn néeg boo xam ne bis bu jot 70,000 malaaka daañ dugg te dootuñ génnaat ba àddunay tukki, bis bu jot. Ah, loolu dafa bari. Léegi su ko defee Yàlla mu ñu lu waay wax bind na ko, kitaabun xafiid. Xam nga suñ borom tabaraka wa taala su fekkoon dafa am téere bu mu bind jëfi jaam yi, suñu waxee rek mu ne am naa téere boo xam ne bind naa ko denc ko, wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin, lépp loo gis bind naa ko ci téere denc ko. Su fekkoon ci ab téere rek la Yàlla yem, konoon dañ naan ah waaw, bu téere bi réeree nag, léegi Yàlla fi mu bind jëfi jaam yi bu téere bi réeree fu ñu jëm? Kon de Yàlla mbir yi dana jaxasoo ci moom, bu téere ba tooyee ci ndox mbaa mu lakk. Waaye nag borom bi daa tëj bunt boobu ca ba Firawna di wax ak Muusa. Firawna naan ko waaw, ñi fi nekkoon démb ak barki dama ca at yu yàgg ya, nu Yàlla di def ak ñoom? Qaala fa ma baalul quruni al ula? Yàlla tontu ko ci lamiñu Muusa, qaala ilmuha inda rabbi fi kitaabin. Muusa ni ko ñoom day seeni mbir Yàlla xam na ko, mi ngi ko bind ci ab téere teg. Mu teg te mu ne ko laa yadillu rabbi wala yansa, sama borom bi du naax mukk nag te du fàtte. Lu mu bind xam na ko, kañ la ko bind ak ban heure ak kan la ko bindal, te du ko fàtte, wala yansa, du ko fàtte mukk. Kon Yàlla lépp la xam, même bu téere yi réeroon mbaa mu lakk mbaa mu tooy, suñ borom xam na la bind. Wa kullu shay'in faaluhu fi zubur. Aleykum salaam wa rahmatullah. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Lépp mbir borom bi bind na ko ci ay téere, fi zubur, ci ay téere. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, lu mu ndaw ndaw, lu mu rëy rëy rëy, borom bi bind na ko. Kon rëcc mënta nekk fenn, yaakaar naa ne rëcc mënta nekk fenn de. Suñuy téere jëf ñun ëllëg Yàlla nañ fi fekk lu baax rek. Bépp bàkkaar buñ mës a def ci àdduna, buñ demee ba Yàlla jox ñu suñ téere, Yàlla nañ fekk Yàlla fomp lépp, Yàlla ko Yàlla raxas ba mu des jëf yu baax ya, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Waaw kay, léegi nag Yàlla mu ni bal li fi nekk kazzaboo, dañoo weddi bil xaq, ci dëgg, dañoo weddi alquran de. Lamma jaahum, ba leen alquran dikkale ci lamiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañ ko weddi. Fahum ñoom fii amrin, ñi ngi ci am mbir marijin bu jaxasoo. Al maraj, kalimatu maraja, marajal bahrayni yaltaqiyaan. Yàlla mu ne ñaari géej ya daje nañ daal di jaxasoo. Jaxasoo googi ñaari ndox ya jaxasoo nag la waxi yéefar yi jaxasoo. Marij, maanaam ñii dañoo ni kat ah ñoom de yonent bi kii daal est-ce que li muy wax dëgg la? Kii du wax katu dëgg de. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne ah kii daal ab dof la rek. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne ah kii est-ce que nekkul day way rek, ab waykat la. Ba mu yàgg ñu ne ah est-ce que kii du njabarkat? Ba mu yàgg ñu ne ah kii day nettali waxu mag ñu njëkk ñi rek, asatirul awwalin. Maanaam seeni wax ci yonent bi dafa jaxasoo, kenn xamul luñ gëm ñoom, kenn xamul luñ gëm. Kon fahum ñoom fi amrin, ñu ngi ci am mbir marijin bu jaxasoo lool. Comme nag da ngeen a jaxasoo, xamu leen lu ngeen gëm te ba ngeen a xam Yàlla. Yàlla mu ni afalam yanzuru, waaw ndax ñoom dañoo xoolul ila samaa'i, ci kaw asamaan, fawqahum, mu nekk ci seen kaw, ndax ñoom xooluñu asamaan bi nekk ci seen kaw. Kayfa banaynaaha, nan laa ko tabaxee man Yàlla, wa zayyannaaha, ak naka laa ko taaralee man Yàlla. Wa ma laha, te déet muy am moom asamaan, min furujin, ci benn bën bën.
Nee na xool leen asamaan ni ma ko bindee, defar ko ba mu jekk, tabax ko ba mu taaru. Adduna foo teg sab tànk boo séenee xool asamaan. Xool leen asamaan, Yàlla mu ne xool leen. Foo dem ci àdduna lu mu sori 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 sori, boo téenee seen asamaan mu tiim la. Kenn du dem ci benn barab teen naan asamaan si fii la yem. Kenn xamul fan la yem, kenn xamul nu mu toll. Yàlla mu ñu ne xool leen nag, ngeen xool na ma ko defaree, na ma ko taaralee, nga xam ne amul benn bën bën, amul benn xar-xar. Kooku ngeen di weddi kat, kooku Yàlla de nga xam ne amul benn bën bën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan génn guddi yenn saa yi, bu génnee xool asamaan ba mu yàgg, daal di jàng laayab alquran bële ci Ali Imran, daal di ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina adaba annar. Daan wax ni bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf, guddeeg bëccëg, jaabante gi ñuy jaabante, wax dëgg Yàlla lii day ku am xel tey xalaat war ngaa waaru dëgg dëgg dëgg, war ngaa waaru, war ngaa waaru. Nee na ña nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñu toogee ak bu ñu tëddee ak fu ñu mën a dañuy tudd Yàlla, di xalaat ci bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf. Dañuy xalaat ba mu yàgg ñu ne ay Yàlla, lii nga bind nii xam nga ni caaxaan taxul nga bind ko. Yàlla caaxaan taxul nga bind ko kat. Ay waay Yàlla, tudd naa sab sell, subhanaka faqina azaba naar. Ay Yàlla, fegal ñu mbugalum sawara, ndax sa kattan rëy na, sa kattan yaatu na. Xoolal asamaan si ni mu toll. Kon Yàlla sa kattan rëy na, fegal ñu mbugalum sawara. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na alladi xalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi xalqi arrahmani min tafawut. Yàlla mu ni moom moo bind asamaan yi juróom-ñaar ñu tegalantoo, étage ci kaw étage, étage ci kaw étage, ba juróom-ñaari asamaan yi mat. Te doo ci gis nag benn fett fett mbaa benn bën bën. Nee na xoolal asamaan ndax di nga gis benn bën bën. Farji al basara hal tara min futur. Nee na xoolal nga xool ndax di nga gis, xoolaatal xoolaatal. Thumma arji al basara karratayn yanqalibu ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasir. Nee na na nga xool nag ba ngay dee, del xool rek heure bu sa xel nekkee ca asamaan xoolal. Thumma arji al basara karratayn, xoolal xoolal ba àddunay tukki, ba ngay dee del xool rek. Nee na da ngay mujj wàccee waat sab gis te doo gis benn bën bën bu am ci asamaan mbaa benn fet fet mbaa benn gëla góose, doo ko gis mukk. Kon kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne wal arda, suuf si, madatnaaha, ñun Yàlla ñoo ko tàllal. Wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduun. Kon wal arda, suuf si, madatnaaha, ñun Yàlla ñoo ko tàllal, ñoo ko lal. Wa alqaynaa, ñu daal di sànn, fiiha, ci kaw suuf, rawaasiya, ay montagne yu kawe yu dëgër. Wa anbat naa, ñu saxal, fiiha, ci kaw suuf, min kulli zawjin, ci mboolem xeet ci xeetu gàncax yi. Waaye nag bahiijin, ñu taaru lool, man Yàlla maa ko def. Boo duggoon ci àll bi da nga fa gis ci ay garab, ci ay façon yoo xam ne ba nga juddoo ba tey mosoo koo teg bët. Lépp Yàlla ko saxal. Garab yi am ci àdduna mënoo ko lim ba dajal ko mukk. Gàncax yi am ci àdduna yi Yàlla saxal mënoo ko lim ba jeexal ko mukk. Boo demoon ci ñi ci tool yi rek, ñii di bay gerte fii ci dëkk bi donc façon gerte yi rek daa bari. Am na gerte gu ñuy wax fure, am na gu ñuy wax ICMA, am na gu ñuy wax yëgër ak ban. Maanaam gerte yi képp dañoo bari te benn bokk sëg ci morom. Ak copp, gis nga ko. Maanaam dañoo bari te lépp gerte la tudd, waaye nag mer modèle yi bokkuñu. Dégg nga ko. Ñu dem ci dugub, nga dégg ñu ne li suuna la, bësi, mboq, dégg nga ko. Maanaam benn bu ci nekk dugub la te bokk sax sa morom, modèle yi bokkuñu. Ñebbey watt am, ñebbey jësiw am. Dégg nga wax bi de.
Maanaam dafa bari. Lenn lu ci nekk suñu borom tabaraka wa taala moo koy contrôler boppam. Bari na ay fruits yu ngeen di lekk te mësu leen a gis garab gi. Ñu bari ci ñun mësuñoo gis garabu pom. Ñu bari ci ñun mësuñoo teg bët garabu pom. Ñu bari ci ñun mësuñoo teg garabu banaana, donte garab yu bari la ci Sénégal. Ñu bari ci ñun mësuñoo gis garabu orange mbaa mandarin, garabu pap, ananas. Maanaam garab yu bari yaa ngi lekk fruits yi te mësoo ko teg bët. Waaye lépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko amal. Wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin. Taaru lool nag. Dégg nga, xaw ñu waaru ci Yàlla subhanahu wa taala. Boo demoon ci tool yi rek di bay, maanaam façon ñax yi, façon ñax yi ci boppam rek, nettukaan, nag, maanaam yooyu yëpp ay ñax la.